Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man tey sax waruma woon a nuyoo, mais tey dafa am lu am solo lu ma leen bëgg a indil, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Mais nag avant loolu, abonneel te like te partage li nga gis ci vidéo bi nag, defal ma ko ci commentaire yi. Mbokk yi, dama bëgg ñu moytu jabari jàmbur yi, ndaxte dem ci jabari jàmbur baaxul. Am na ñoo xam ne am nañ confiance ci seen jabar ba tax fu mu dem neex na leen, lu mu def neex na leen, duñ ko def dara. Am ñoo xam ne si ne amuñu confiance ci seen jabar ba mu jaral leen ñu dem ci sëriñ pour maanaam ku àgg ci seen jabar awraam du génn. Loolu nag dafa dangereux, te nit ku nekk sax war na moytandiku njaalo, ndax njaalo baaxul. Waxantuma laa ngay dem ci jabari jàmbur ba dara tey dala ci fekk muy lu garaaw loo xam ne mën na wër réew mi, bu fekkee ne kooku maanaam amul lenn lu mu ciy seet ak yooyu, ndax bu ko defee moom fekk dindiwu ko wala fekk deful li muy def du dañ, te bu boobaa mën nañ laa wër a réew mi fu nañu teg la fa, te loolu rafetul, dafa ñaaw. Kon mbokk yi, nañ moytandiku jabari jaamoor, ndax jabari jaamoor ba fa la tudd. Waaw, jabari jaamoor kenn warul di séq ak moom yenn bay àgg ak moom fenn fi. Kon ñi nga xam ne si ne seen jabar amuñu ci moom confiance ba tax ñu protéger ko, am luñ def, ku fa dem da nga weeru. Kon mbokk yi, nañ àndandoo dem seetaan vidéo bi, ngeen gisal ko seen bopp, nga xam ne lii baaxul benn yoon. Mbokk yi, teg leen foofu seen baaraam, ñu dem seeti ko incha allah.
Sophie, my wife, I'm home.
I'm coming. I'm coming. I'm doing something. I'll come and open the door. I'm coming.
What are we going to do now? This is not ordinary.
Don't move. Stop moving. Stop moving. Will you stop moving?
Okay.
My God, we're finished.
And what is it that you are doing that you can't open my door now?
Just give me some minutes. I'm coming, please.
Just open the door for him. Let him come inside and set us free.
Shut up. Don't shut your mouth. Why would I open the door? Don't you know that don't you know that this man should come inside here now? We are both dead.
Do you want us to
Sophie, what is it that you are doing that you cannot open my door?
Do you want us to remain like this forever and ever?
See, I don't know what you are going to do, but I'm not
My blood will stop flowing. I will die.
I'm not ready to lose my marriage.
And I'm not ready to die.
You have to choose one because me, I'm not going to lose my marriage because you are Because stop moving.
What? I don't die.
Ọjọlọnjọlọ. Ha!
My husband, my husband. I'm sorry. I'm really sorry. Can you please release us? Because I know this is your doing. I'm sorry, please.
So you are cheating on me.
How?
Eh? You are cheating on me. When I put this ojolonjolo on you, I never thought it would catch you. Eh? And, hey, Sophia, upon all the things I was doing for you and your family, you still descended so low with this thing.
Sir.
Eh?
Sir, please release us. My blood is not flowing again. We have been like this for the past 2 hours. No going out, no going. Ah! Sir, I know you are the only person that can set us free. Please. Please.
Forgive us.
My husband.
Forgive us and set us free, sir. We are dying. Ah!
Ah! I know.
Yes.
I know. I've offended you, but please, we are both. Ah, it's too much.
Yes. I am the only person who can set you free. Nobody on earth can set both of you free. But, young man,
Sir.
because looking at you, I can see that you are just, I don't think you are not married.
I am not married.
You understand?
I am not married.
So you think beating around the bush of married women is the best thing you should be doing? Eh?
That is the worst thing ever.
Worst thing ever. Okay, now it is now that you realize that it is the worst thing ever.
Yes.
Ah. Well,
My husband, please. Please.
Hello, hello, hello. You see?
Don't move. Don't move. Stop moving.
I have news for you. You understand? Of course, I am going to release you. You understand?
Thank you.
I will release you tomorrow morning.
Stop moving! Stop moving!
I won't survive. I am the man here. I will not survive. My blood will stop flowing. Ah!
My husband, this is death sentence. You have just sentenced us all.
Oh.
Please.
So you didn't realize that before you started. You started cheating on me with this riffraff.
Sorry. I'm sorry. I'm sorry. Ah, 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 ah. I'm sorry. I'm sorry.
My dear young man, you are the one that will have the problem, but you deserve it. If you are still here by tomorrow morning, I will release both of you. It's as simple as that.
Sir, I will not survive it. Sir, I will not survive it.
Good luck to you.
Sir, I will not survive it.
My husband.
Why did you tell me that your husband is a strong man? He's a spiritual man. Why did you tell me this? Ah, so what you have done to me now.
And to everyone watching this video right now, be a woman or a man, this is a lesson to you to learn. If you're a woman and you are married, let your body be for your man alone. And as a young man, stay away from married women. Not all married women you go down with and go scot-free, because you don't know who their husband is. Thanks for watching. Thanks for sharing. May God bless you. Amen.
Kon gis ngeen ñoo ko gisandoo. Gis nga ndaw si, jëkkër ji bi mu ñëwee ngir bëgg a ubbi bunt bi, fëgg na lu yàgg, jabar ji ñëmatu ubbi, waa ji ñëmatu ubbi, te faaw ñu ubbi, ndax buñ ubbiwut ñoom foofu la ñuy dëkke. Kon bi nga xamee ni si ne ndaw si ubbi na bunt bi, jëkkër ji ñëw fekk leen ci biir, gis leen. Léegi nag gàcce gu rëy am na ci, ndaxte jëkkër ji fi mu toll nii xam na ne ndaw si daf koy moy, te ki ko doon moy soit mën na nekk sax mbokkam wala mu nekk koo xam ne ku ko jege la. Kon loolu nan ko moytandiku bu baax, ndax baaxul. Dem ci jabari jaamoor baaxul benn yoon, nan koy moytandiku, ndax góor ñëpp bokkuñu yam. Waaw, góor ñëpp bokkuñu yam. Am na ñoo xam ne si ne dañoo fiir ba seen jabar kenn du ko jege. Am na ñoo xam ne si ne amuñu confiance ci seen jabar ba tax ñu koy protéger. Kon nañu moytandiku jabari jaamoor. Di leen remercier bu baax, di leen ñaax bu baax a baax a baax nag. Képp koo xam ne si ne yaa ngi ko doon def, ni nga ko ba na nga ko moytandiku. Jaajëfal leen. Bu fekkee ne vidéo bi am nga ci lenn loo xam ne si ne gis nga ko ci mu marqué la, defal ñu ko ci commentaire yi. Bu fekkee ne lenn gis nga ko ci mu nekk négatif, defal ñu ko ci commentaire, incha Allah. Di leen jaajëfal bu baax, di leen siyaar, di leen màggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Like ak partager nag bu leen koy fàtte. Merci beaucoup.